Salaamaaleykum sénégalais, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee.
Naby Vision.
Di kontaan ci yéen, naa leen félicitation ci victoire bi victoire du Sénégal la naan alhamdulilah. Sama dernière vidéo mooy veille élection yi bi may dénoncer li xew Dubaï. Dafa lay tegaat sama tànk encore. La fa xew ci kër lan doon organiser élection yi, ci ñaari kër léegi la nag, këru kenn, benn jigéen bu ne jigéen bu ne APR, ñu boole ci beneen jigéen bu nekk PASTEF. Après ñu woo naan ma noo ci kër la, pourtant def nañ ko ci kër kii, kër diw. Man la moo kër moo may déranger, na nekk kër président Bassirou Diomaye Faye wala kër président Ousmane Sonko, kër moo may déranger. Maison du yoon ñuy organiser élection présidentielle ci kër, du yoon te dootul am émirat fii Sénégal. Yéen ñëpp laay waxal, amul xaalis bu ñuy dégager pour campagne électorale bi, pour élection, xaalisu élection amul. Ñëpp ñu organiser élection, duñ leen jox seen xaalis ak seen i matériel ak seen lépp ñu téye. Man maa ko wax, man Zey, ba pare maintenir ko. Dagg leen vidéo bi. Bu dégg naa ngeen naan da ngeen dugal plainte, da ngeen di jël vidéo yi. Bu ngeen demee, il faut ngeen def ma jàng, ma wax leen sax fan ngeen di jàng, ngeen def ko translate en arabe, parce que duñ dégg ñoom li may wax. Translate en arabe. Te bu ngeen di porter plainte, bu leen jaar voie normale, moi yooyu wala tam boobu mën na def ay weer. Dem leen ci bureau avocat, mu rédiger leen plainte bi, ngeen wax lan laa ci wax, na méngoog nag li ne ci vidéo bi, lan laa ci wax. Après ngeen fay 500 dirham pour procureur jot ci direct. Ngeen xaar nag procureur bu àggee, ñu xool ñaata dossier fa ne, 1000, 2000, 3000, 100, 1500, ba sama dossier jot. Après ñu introduire ko, woo ñu, ñu lijjanti suñu problème, man ak yéen. 500 dirham yi ngeen doon joxe 2019, man maa ko wax, ñi ngeen ko joxe ngi fii Dubaï. Kër ngeen def élection yi, man maa ko wax, te ci kër ngeen ko def, ñaari ñaari kër. Xaw ma kan caam ak benn ak soxna bi nekk Pastef, ñaar ci ay kër laa d'accord ñu fay def ay élection présidentielle, te day jeex émirat fii. Foutaise, ñu may naan ay waxi plainte, ñun pare wuñu sax si yéen gars yi. Man la Zey ba léegi, Zey bi ngeen xamoon.
Naby Vision.
Casquette bi laay di teg ko ne, dindi Lacoste teg ko ne, sol lii. Sol lii. Am message bi moo bëgg a passé rek, moo tax gagné nañu élection yi, alhamdulilah. Ba may reyante Pastef yëpp, Sénégal rek laa gëm. Mouvement national des cadres laa nekk Pastef, dama saf sàpp ci Pastef, te tey laa fa gën a nekk. Ba ñuy cotiser keroog pour annuel bi, Justin Correa, trésorier bi, dafa dugal ci groupe bu mouvement des cadres session sport, ku cotiser gul nga cotiser. Ma woo, ma laaj ko ni ko: ah kon dañuy continuer cotiser ba léegi? Boobu ñu ngi pare élection yi. Mu ni waaw. Ma jox ko cotisation annuelle. Man par at laay cotiser.
Naby Vision.
Ma cotiser at. Kon xam ngeen maa ngi Pastef, voilà. Mais lii bracelet de la victoire lañ ko tuddee woon. Xaaral ma def ko nii, gagné nañ ba pare. Xaaral ma def ko nii, teggi ko teg. Léegi Sénégal laa sol, Sénégal. Dafa am ci lu ma bëggoon wax. Dinaa leen politique bu bees tàq ngeen di gis. Ñun Pastef la ñu bokk, mais c'est defar Sénégal lañ tax a jug ak lijjanti Sénégal. Ndax xam naa institution bu mag bi may liggéeyee fii Émirat, te xaw ma kañ laa fiy jógee, allahu alam. Mais li may wax nii pour Dubaï la, xaw ma dina ma fekk, xaw ma du ma fekk, allahu alam. Dafa am lu ma bëgg a laajte: lan moo tax te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye laay waxal, parce que mooy sunu kilifa léegi, président moom moo war a gérer li may wax ni moom la intéressé. Dama ko bëgg ni ambassade Sénégal Abu Dhabi la nekk. Sénégalais yi nekk Émirats arabes unis, 97% des Sénégalais sont à Dubaï. Sharjah peut-être benn 2% fay nekk, ñeneen ñi 1% yi tas yeneen dëkk yi. Mais diggante Abu Dhabi fii ambassade bi nekk ak Dubaï, c'est 150 kilomètres. 150 kilomètres. Des fois mën nga woote ci ambassade ba sax, fixe bi da ngay woote ba tas, doo jot kenn. Il faut nga xam fa kenn, woo ko ci numéro am, di nga ko jot. Koo woo moom di nga ko jot moom, loo ko laaj dina la tontu, macha Allah. Mais téléphone fixe bi, c'est rare nga jot ci nit. 150 kilomètres te Sénégalais yëpp a ngi Dubaï. Lan moo tax Dubaï duñ fa def consulat bu nganda ngand sénégalais? Sénégalais waa léegi ñiy voyage di dem Dubaï, ñi ñëw Dubaï dafa bëri, góor jigéen ñëpp. Des fois ñëw une semaine, 2 semaines, ñëw des ak yooyu. Bu kenn ñëwoon aéroport rek am problème. Guddi heure bu mu mënta nekk, ku muy woo? Bu wootee ambassade ba tëj na, kan lay woo? Kan?
Kan la mën a woo ci autorité sénégalaise boo xamante ni mën na ko dimbali fii? Kan? Personne. Nga am problème bagage, dara, nga soxla sa ambassade, kenn ndaw bu lay taxaw koy woo kan? Dafa war a am consulat bu ngand lan lanu bëgg fii ñu def ko Dubaï. Te li may wax, dëkk monde bi yëpp la concerné. Képp kuy Sénégal foo mënta ne. Bu ngeen nee benn ville bëri fa trop, demandé leen fa consulat, parce que seen droit la. 150 kilomètres nga dem fi nga xam ne fa la imam sénégalais yépp ne, presque war nañ ma 12, 13 ou bien xaw ma ñan ak seen i njaboot. Ras Al Khaïma, 248 kilomètres de la capitale, 248, 49 kilomètres Ras Al Khaïma ak Abu Dhabi capitale bi. Ku soxla kayit nooy def? Wala nga soxla dara quoi, looy def? Woote wala demal ma fii, demal mi, nan laa ciy jotee jokkalante. Li gën a catastrophe lay ñëwaat mooy ku fi juddoo. Am na benn femme bu ma interpellé, Al Ayn la ne ak jëkkëram, mi ngi Al Ayn fii, benn région, benn département bu nekk Abu Dhabi. Xadijatu Sarr la tudd. Fii boo fi amee doom, da nga ko war wutal passeport. Bu weesoo 3 mois amul passeport, day am mu xalafa fine, dañ koy commencé teg fine pa waajuram. Mais fii boo demee ambassade, dañ lay naan ñiy defar passeport, bu dee chaque at lañ fii ñëw wala ñëwaguñu, war a organiser pour ñëw fi, sa doom dina fi toog ba am fi 6, 7 mois, ba am ay muxaalafa yu dul jeex, kenn du defar sa passeport. Mais lan mooy ndayu li gën a ndaw? Abu Dubaï li mu nekkee dëkk bu rëy, sénégalais yi ne fi fees dell, am fi njaboot, mais ñu def fi sax benn matériel yoo xamante ni boo amee doom soxla passeport, nga dem ñu jël say empreinte yëpp, envoyé ko direct Arabie Saoudite. Arabie Saoudite defal passeport bi, envoyé la ko même pas 10 jours. Bu nekkee fa la, foofu la ñuy defaree passeport. Mais ñun lan, ban problème lañu am ba ñun pour ñu am ay diw dëkk bi problème la? Sa passeport dëkk, pour nga am ko fii, tu vas être dans la merde, sonn. Mais kii am na benn doomam boo xamante ni 9 ans la am, dafa séparé ak moom parce que dafa am mu xalafa ba mu wut get out, ba mu génnee dëkk bi, ñu ni ko il faut mu xalafa, il faut mu toog 2 ans balaa moo dugg dëkk bi. Yow nga séparé ak sa doom ndax lan? Passeport boo waroon am passeport, booy dem sa ambassade mu xool yan solution la ñuy def ba sa doom am ko. Léegi yow sa doom am 9 ans, mi ngi Sénégal, yow yaa ngi fi ak sa doom bu jigéen bu ndaw, te sa doom bu jigéen bu ndaw amagul passeport ba léegi. Ah, ñi ngi naan ñu xaar gars yi kañ dañuy ñëw ak déet. Mais ñun Sénégal ban dëkk la nekkoon ak suñu ambassade yi, luy seen liggéey exactement? Mais xanaa duñu wax ak nguur gi ni leen non, parce que fii y a des cas urgence, ñii lii ak lii ak lii, wax ak ñoom, wala dana leen a ragal bu ñu leen tegee fii rek après jeex na? Qu'est-ce qui se passe? Khadijatou Sarr daf ko dund, am ñeneen ñu ko dund Ras Al Khaïma, ay imam, am ñeneen ñu am doom dund ko, nee noon seen doom duggoon na mu xalafa 3 mois après si la gars yi soog a ñëw. Après boo demee da ngay négocier, ambassade bindal benn kayit, ñu ni lii ak lii ak lii pour ñu baal la wala ñu wàññil la ko. Am na ko am te nee na dafa dem ba Arabie Saoudite, jóge fii dem Arabie Saoudite pour passeport, wala jóge fii dem ba Sénégal pour passeport. Quelle foutaise, quel bordel! Mais lan moo tax fii mënuñu am suñu ambassade? Suñu consulat bu mag dafa war a am Dubaï, te allah kulli xaal Bassirou Diomaye Faye dina ko fa def nii wala ci ne par la sénégalais yëpp nekk, bu ñu soxlaa dara dem fa lijjanti ko mu jeex. Où est le problème? Mais toujours les mêmes problèmes. Kii dama koy yërëm sax. Mais matériel yiy def yi jël empreinte yomb bay bëgg a dem, mënuñu ko wut teg ko fii Dubaï. Ku sa passeport, carte d'identité jeex, nga dem ñu jël say empreinte, teg teg, envoyé Arabie Saoudite, même pas 10 jours ñu envoyé waat leen ko, ngeen envoyé leen ko ba seen biir kër, comme ni ko Émirats defee. Man xamu nu ñuy wutee kayit fii. Sama ID bu jeexee, sama résidence, damay dem rek def prise de sang, ñëw tëdd sama kër, ba sama buntu néeg lan ma koy wékkal ni ma day agsi ba nu indil ma ko fii, wékkal ma ko sama buntu kër. Loolu laa bëggoon wax ci Dubaï pour tey. Ma ñëw tëjee Thiès. Maire de ville Babacar Diop, maire zone est Mamadou Djité, maire zone ouest Ousmane Diagne ak Birame Souleye Diop, maire zone nord. Birame Souleye Diop bi tax ma dugg ci politique, dugg ci Pastef, ak conseil, président conseil départemental ba Siré Dia. Siré Dia, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy ki caxat caxatee woon poste forêt classée bu Mbour 4 bi Farba Ngom ak Macky Sall ak Massaly caxat caxatee, ñu nguur gi ak Siré Dia bi sax si ñoom la wax caxat caxatee. Yéen lan moo tax Guy Marius Sagna wax na ko assemblée, yéen it xam ngeen ko, jot dénoncé ngeen ko peut-être. Man sama problème mooy lan moo tax defoo leen conférence de presse place de France, di woo journaliste yëpp, Thiessois yëpp taxaw, ngeen dénoncé ko Thiessois yi, Thiessois yi jug ci dem, bu ñuy génn en masse def marche wala wax ak nguur gi, def benn manifestation pour ñu retirer, bàyyi leen, bàyyi tool, bàyyi terrain yi. Wala da ngeen di bàyyi noonu ñu caxat caxatee, jox ay promoteur, jël Thiès daggate jaay noonu jeex, defuñu fa industrie, defuñu fa ak dara?
Naby Vision.
Question boobu laa leen laaj te dama bëgg ngeen tontu ma ci. Wasalaam.